Di jéggalu ci xaar bi ñu leen xaarloo fii. Événement bi, ministre des Transports terrestres, monsieur Yankhoba Diémé, moom moo ko waroon jiite, ànd ceeg frère am monsieur Amadou Ba. Ñoom ñaar ñëpp, Yàlla may def leen ay gàllankoor. Moom tey ci suba mi ngi xëy ci affaire grève transporteur yi, loolu moo tax ñëwul. Amadou Ba, à la dernière minute moom tamit la xam ni moom moo waroon jiite mbir mi, mu ñëw tàmbali ko fële ca gaar ba. Mu waxoon ñu ni dafay am ci lu muy dem, dana ñëw dab ñu. Wante wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant ci dalal bi ngeen ñu dalal ah ni ngeen ñu dalalee tey jii fii. Chemin de fer, lépp luy chemin de fer ci Sénégal mi ngi fii ci jotaay yi ñu toog. Directeur des transports ferroviaires mi ngi fii, monsieur Mamadou Dia. Directeur de la SENTER mi ngi fii, monsieur Cheikh Ibrahima Ndiaye. Directeur GTS fii la toogoon, léegi la dem parce que dafa war a dem def benn émission rajo RTS, 16 heures la woon, moo tax mu ñaan ñu bàyyi ko mu dem. Man mii di directeur général chemin de fer, ñu ànd kaak suñu syndicaliste yi, personnel chemin de fer yëpp ñu ngi fi, ak direction bi yëpp aussi ñu ngi fi. Secrétaire général chemin de fer mi ngi nii toog seen ginnaaw. Li ngeen wax ci chemin de fer, ci rapport am wala ci lien am ak dëkk bi, ci lien am ak Sénégal, ci lien am ak Afrique, fàtte naa sax, maa ngi koy tuub. Directeur chemin de fer u Mali sax mi ngi ci jotaay bi. Directeur général bu Sopafer, Ibrahima Maïga, mi ngi fii toog. Loolu yëpp day wax dimension intégrateur bu chemin de fer, dimension fédérateur bu chemin de fer, et que tey li ñuy wax di ko namm ci intégration africaine, chemin de fer lay jaare, incha Allah. Chemin de fer lay jaare, te ñu ngi ciy sàkku ñaan bu baax a baax kilifa yi. Di sant, comme ni ma ko waxee, doyen Thiam, di ko sant, Maguette Thiam. Am na ko fi wax, nee na démb ba ay xuma ban heure ñi ngi nekk di coordonné. Du démb, chaque jour la, presque chaque jour. Bu àndee mook mag mook doyen Madiodio ñëw sama bureau di jaabante di ñëw, ma xool leen ak âge bi ñu toll, ak aussi ñu nekk ay nit ñi nga xam ne amatuñ dara lu ñuy prouver ci dëkk bi fii, mais ñu am détermination bu toll noonu ci bëgg lii am. Def naa ñun jeunes yi, xale yi, war nañ xool ci loolu. Ay référence lañ. Tey sax dégg naa leneen référentiel, ay référentiel lañ. Professeur, merci beaucoup. Ñooñu ci référentiel lañ bokk tey pour ñun. Donc di leen sant bu baax a baax ci ba ñu amee xalaat boobu, organiser journée touristique yi. Ñu tàmbalee ko benn exposition fële au niveau de la gare, di fësal foofu histoire chemin de fer, fan la chemin de fer jaar ci taarix, mais aussi di fësal rôle bi cheminots yi joué ci avènement indépendance yi fii ci Sénégal, mais ci Afrique tamit. Mais boo yeboo ma ne liggéey bi dafay doog a tàmbali, parce que li ma dégg fii encore ci ay information yi nga xam ne mën nañ ko jël enrichir ko liggéey ba nga xam ne ñu ngi ko doon def, am na solo lool. Ba jàpp naa ni suñu responsabilité, devoir moral la sax, ñu ñëwaat approché wu borom xam-xam yi ñu dégg fii, li nga xam ne xam nañ ko ci taarixu, ci histoire dëkk bi, ñu jël ko ngir ngelawaay ñu jàngal ko suñuy njaboot yi balaa keneen di ñu bindal suñu histoire. Donc loolu, liggéey boobu, doyen, dinañ ci def ay jéego, ñu xool nan lañ koy mën a en tout cas àndee ak yéen ci loolu, ngeen jàppale ñu ci. Parce que jamono yi ñu toll nii, jeunesse bi soxla na ay repères. Waaw, soxla na ay repères dëgg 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 dëgg. Bis bu nekk ngeen wax ci jumaa yi, ci xutba yi, mais peut-être war nañ utiliser yeneen outils, yeneen méthode pour gën a mën a atteindre jeunesse. Te def naa ci méthode yooyu noonu, art, culture, yooyu ci outils yi ñu war a mën a utiliser la bokk pour mën a en tout cas atteindre kii yooyu. Ci gàttal daal, du ma wax dara ci tourisme, parce que li ñu fi wax kenn mënu ci teg dara. Li may wax mooy chemin de fer fu mu toll tey ak fan la jëm. Ci lu gàtt, chemin de fer musul ñàkk ay cheminots yu xarañ, yu am fulla, musul ñàkk ay njiit aussi yu xarañ, yu am fulla. Exemple bi mu wax fii ci directeur général Mbaye Diouf, ci li mu def fii, loolu yëpp day wone taxawaay bi nga xam chemin de fer amoon na ko. Donc chemin de fer, li mu ñàkk, li mu mës a manqué dans le passé te mu ko topp ba tey mi ngi nekk di changer, mooy vision la manqué woon. Vision politique moom la chemin de fer mës a manqué. Parce que doo nekk ku dem tey visiter installation industrielle chemin de fer yi, ku visiter tey réseau chemin de fer, ku xool tey potentiel bi Sénégal am, Yàlla baaxee gi mu ko baaxee sur le plan géographique, Sur le plan politique, sur le plan culturel, te tey jii nii mënuñu tirer profit ci chemin de fer, ngay xam ne manqué nañ vision dëgg dëgg dëgg. Alhamdulilah nag ba ñu Yàlla dimbalee ñu am tey ay autorités yi nga xam ne bañ ñëwee am nañ vision, parce que li ñu njëkk a def mooy li ñu ñëw woote lël pour chemin de fer, parce que mbir balaa nga koy saafara da ngay xam lu fan fan mooy metti. Boo ñëwee rek commencé bind ordonnance, non, de du du non, du gaaw saafara bi, du gaaw ñëw. Dañoo ñëw woote lël muy états généraux des transports publics, ñu tenir ko en 2024. Partie prenante yëpp, force vive Sénégal yëpp, ñëpp ñuy yëngu ci wàllu transport, logistique et cetera, ñëpp ñu lëlu, xalaat, def diagnostic chemin de fer, tracé ay orientation, ñu tënk ko ci benn document, président validé ko. Loolu mooy tey ligne directrice su chemin de fer. Mu ñëw nag fekk vision Sénégal 2050 bi nga xam ne tamit changement radical la ci politique publique ni ñu ko doon defee ci dëkk bi, parce que aussi ñun ñëpp xam nañ ni suñu économie dafa extravertie, dafa dépendre de trop de en tout cas de des échanges internationaux. Vision bi ñëw pour bëgg économie endogène, économie bi nga xam ne à partir de ay territoires yu dynamique lay fondé wu. Vision boobu ñëw doole laat chemin de fer, parce que wax ni loolu chemin de fer moo ko mën, moo ci mën a taxaw, mu war a nekk épine dorsale. Donc autorités yi yëkkatiwaat nañ chemin de fer. Président ku ko dégg ci fan yi ñu ci jamono yi ñu génn, weer yi ñu génn, moo ko premier ministre, ba ci mission, ba ci visite bu mu defoon Tambacounda, ñëw visiter cheminots yi foofu ca Tambacounda, jël fa ay kàddu. Ba mu ci jógee mu ñëw déclarer relance chemin de fer comme priorité nationale. Ah, ça veut dire que kooku am na vision, xam na lan mooy rôle, lan mooy impact bu chemin de fer mën a am ci économie dëkk boobu. Waaw, ñun nag, comme ni ma ko waxee, ñun xam nañ chemin de fer. Ñun ñii xamuñu leneen, chemin de fer kese la ñu xam. Ñun ñii ñoom ñu tàbb teg ñu ci poste yi, defuñu politique, amuñu benn valeur ajoutée politique. Poste yi ñu tàbb teg ñu fa, li ñu xam as tuut ci chemin de fer moo tax ñu teg ñu fa. Moo tax ñu am yaakaar ni tey avec ay cheminots yi nga xam ne waxuma la sax dañu engagé pour relancer chemin de fer, mais dañoo dogu, sacerdoce lañ ko def, relance chemin de fer sacerdoce. Cheminots yi tey ku ñëw fekk chemin de fer mu am lu fa des tey ak fi mu jaar, nga xam ni ñii dogu nañ ci téye chemin de fer, ci relancer waat. Ñun ñii Yàlla def ñu ñëw, comme ni ma ko waxee, nekk ay techniciens, chemin de fer kese lañ xam, xamuñu leneen. Ñu ñëw boole ko ak ay autorités yi nga xam ne am nañ vision, bëgg nañ yóbbu affaire bi ci kanam. Ah, lan moo ci des? Ay ñaan rek, ñaan moo tax imam ñu ñëwaat sàkku ñaan. Du ma ko guddal parce que jotaay bi yàgg na. Di sàkkuwaat ñaan, ngeen ñaanal njiitu réew mi, ñaanal gouvernement bi, mais aussi ngeen ñaanal chemin de fer, ñaanal chemin de fer, parce que ingrédients yëpp dajale na tey jii nii pour chemin de fer décoller waat ci décollage bi nga xam ne dootul dellu gannaaw.
Sama jël kàddu dëggantaan njaay jër amutoon solo, parce que chemin de fer ñun ñëpp benn lañ. Te bu DG CFS waxee rek, yóbbaale na ñëpp, dëggantaan yóbbaale na ñëpp. Te loolu la aussi lañ ji suñuy collaborateur ne léegi dañoo nekk benn, dañoo ànd nekk benn say, ndax à la fin de la journée liñ bëgg rek mooy gën a jëmal kanam chemin de fer. Ñun nag ay ndaw nañ, comme ni ko DG waxee, dañ ñu fee tabb, yaakaar ni rek am nañ tuuti luñ ci xam, parce que amuñ base politique, duñ ay politique. Moom mii wax na ko léegi, loolu aussi mën naa koo seede ci man, parce que awma politique, dañ maa nommé, ma jógee France rek ñëw fii, mais dëggantaan musuma def politique. Li ñu fi indi rek mooy suñu jéem a xam-xam wala boog suñu njort ànd koog cheminots yi fi nekk pour mën a jéemale kanam chemin de fer. Donc waxal nañu ñun ñëpp vraiment, te lim fi wax duñ ci yeew dara dara dara. Di wax rek imam ak ñi fi toog ñëpp, ngeen ñaanal ñu, parce que liñ bëgg mooy véritablement léegi ñu am un réseau ferré moderne digne des standards internationaux, parce que nag dañoo yàgg bitim réew, def fa 25 ans, xool li fay li France am ci réseau ferré, xool li Afrique amoon ci réseau ferré. Bu ngeen demee tey ci exposé bi, dina leen wan réseau ferré nan la juddoo fii. Réseau ferré au niveau mondial am na 2 siècles, mi ngi judd 1825.
Au pays de Galles, ñëw fii milieu du 19e siècle dafa egsi. Donc ñun am nañ plus de 140 ans d'histoire ferroviaire au niveau du Sénégal. Ay directeurs généraux yu rëy jaar fi. Ñu amoon un réseau boo xam ne daanaka àggoon na ci 1200 kilomètres en 1960. Tey réseau boobu li ci des bareetul, moo tax ñu bëggoon ko yeewaat, yeewaat ko mu jaar fépp fi mu jaaroon, mu continuer di irriguer le pays, te ndax loolu mooy indi suukat ak développement wu dëkk. Loolu nag suñu autorités yi léegi yeewu nañ ci loolu, moo tax ñu bëgg a dekkaliwaat raay bi, yóbbu ko Tamba, yóbbu ko Mali. Moo tax suñu directeur général frère Somafer ñëw fekk si ko. Loolu lépp ay mbébétu président la, mu def ko nag une priorité nationale, te du wax kese, ndax da ko def priorité. Premier ministre convoqué nañu le 20 février bi passé à la primature pour wax ñu fi ñu teg niveau la relance du secteur ferroviaire au niveau des politiques publiques. Donc TER bi pàcc la ci kese, mais bu ñuy wax réseau ferroviaire, ñëpp la ñuy wax. TER bi voyageur lay def. TER bi xam ngeen liñ ci wax lu baax ak lu xaw a baaxul, ndax y a que l'œuvre humaine qui est imparfaite, y a que l'œuvre vraiment divine qui est parfaite. Donc li ñu bëgg daal mooy, te loolu plutôt président de la République la, mooy TER bi mën a jugee Dakar ñëw Thiès. Te TER bi nag bu ñëwee Thiès dafa ñëw fi mu war a ñëw. TER bi man su may wax ci TER bi damaa leen phase 2 bii ñuy def extension bii di ko yóbbu aéroport moo waroon nekk phase bi ko indi Thiès. La phase 2 du TER aurait dû être Diamniadio Thiès. Loolu nag lañ bëgg a jubati, di si sàkku ñaan pour demain nit ñi mën a jógee fii di liggéey Dakar. Te loolu jafe-jafe yi ñu gis Dakar gépp mooy 25 % population bi nga xam ne ñoo nekk Dakar. Dakar 100 000 habitants lay am chaque année. Dakar 70 % parc automobile bépp mi ngi Dakar. Te Dakar dafa xat. Te loolu lépp nag bu tey bu amee chemin de fer bu mën a jógee fii dem Thiès, dem Mbour, day tax ñuy naan le Grand Dakar, nit ñi di mën a génn Dakar, di mën di dëkki feneen, di mën di liggéey, ndax loolu am fépp. Donc di si sàkku ñaan, di ci sàkku ay ñaan yu bari. Vraiment am nañ ci ndogal, Yàlla def ko ci jàmm, ñépp fekkee ko. Loolu mooy suñu yiite, di delluwaat di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Nous devons réinitialiser notre société. Nous devons repartir aux sources. Nous devons nous rendre compte que aucune société au monde fenn lenn ci leen gënul, waxuma la sax, pardon, agsiwul fii. Waaw, tu l'as bien dit, Sénégal. Parce que ñooñu ñëpp di préparer pour ñëw fii depuis combien d'années? Ils ont dit c'est le Sénégal qui est la capitale que l'Afrique dans son ensemble doit relier. Voilà. Loolu tax bi waxtu bi jotee te ñu xalaat nañ waxtu bi jot na, ñu ni kon waaye moo ñu yee ni ñu du Casamance, donte Casamance Casamance la, du feneen feneen, waaye Thiès la. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma Thiès la. Ah, ma ne wax ñëpp àdduna kon nañ préparer Thiès. Le maire nous reçoit en audience, je ne trahirai aucun secret. Ñu ni ko li ñuy bëggoon indaale Thiès mooy li Yàlla yéene Thiès. De la sagesse du Coran, des cultures islamiques et des civilisations universelles comparées. Spiritualité au pluriel et religion au singulier. Ndekete pour lancer vers le monde une entreprise de cette dimension, ndekete loolu mënuloon nekk feneen te nekkul feneen lu dul kon Thiès bi. Waaw, waaw. Loolu mooy 313 alxuraan yi nga xam ne Imam Gueye nee nañu, te c'est lui qui va expliquer loolu. May expliquer, may jégalu pour longueur yi, lan mooy sens bi. Mu ne ma kon xam nga li Yàlla may académie mooy ku baax kii, ñi baax ñi nga xam ni dans cette cour dañuy yëkkati nañu alxuraan. Kon nañu fexe ba imam may ñu ñoom ñu ànd ak ñun suñu koy remettre officiellement lii, ñoom ñu yëkkati zikr bi.
Maa ngi jéggalu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di baalu àq. Waaye sukk bi, imaam, fii laa ko waroon commencé, ndax amul góor, amul jigéen, kilifa dañ koy sukkal. Kon sukkal naa la, l'académie yépp sukkal nan la. Gannaaw bis tey du ñun ñoo la def loolu de, waaye daañu góorgóorlu pour li nga xam ne da nga ko yelloo ci ñun. Moom mu ngi fi, imaam mu ngi fi, dana ko jottali de part en part pour que ceci ici devienne le lieu sanctuaire de pèlerinage qui ne devrait plus jamais désemparer d'être au paroxysme de ce que cela représente ci zahir, ci baatin ak ci baatin.
En 1900, Seydi Hadji Malick di Tiwaawan ci tànki boppam. En 1902 mu wëlbatiku ñëw fii ci bëgg-bëggu Tamsir Momar Ndiour. Mu ne ko man di fee ñu nekk tumuranke na ci juma. Mu ne ko kon toppatool juma. Seydi Hadji Malick Sy jóge Tiwaawan wàcc ci saxaar, ci chemin de fer. Kon nag chemin de fer gi yàgg na fi. Chemin de fer dafa bokk ci ñun, dafa bokk ci sunu patrimoine. Le directeur est là, monsieur Amadou Ba, ñu ngi lay ziyaara bu baax ci taxawaay bi. Moom ñoo bokk dëkk fële nag, den di ay kër. Taxawaay bi rafet na. Chemin de fer biñ ko installé moo fi jëkk yi yépp nag, ndax 1886 fekk na chemin de fer nekk fi, mais ay tubaab a ko mas a dëkkee. Kon chemin de fer googu tamit dafa am wàll ci jumaa ji pour plusieurs raisons. Bi Tafsir Momar Ndiour fas yéene ñu taxawal fi jumaa, Seydi Hadji Malick ñëw wàcc ci gaar bi ànd ak mag ñi mu àndaloon. Ñu ñëw wàcc passage à niveau bële, foofu monument bi nekk. Am mag yu ko ne: "Ah, sëriñ bi de, fii baax na." Mu ne: "Ah, fii de baax na, waaye day nasaraane." Boo ko xoolee mu ne te dafa jige tubaab bi, gouvernance a ngi fii ci wetam. Li ci des quartier, ay nit dëkkuñu fa, ay bureau fa nekk ak lu kenn xamul yooyu. Kon nag nasaraane na. Ñu ñëw ba fii, mu ne kon fii la. Fii nag titre foncier Tafsir Momar Ndiour la, titre foncier Tafsir Momar Ndiour la. Waaye mag ñëpp dañ fee daje. Cheikh Sadibou Abi fii la daan def tàntam, te boobu nekkagul juma. Aliou Diouf, wolof, né en 1877, maître d'une petite école coranique de 12 élèves. Tamsir Cissé, wolof, né en 1868 et depuis 1900 à Thiès, où il tient une petite école d'une dizaine d'élèves. Il se rattache au maître par son marabout Mamadou Cissé de Pakala. Tamsir Makan Diop, aussi wolof, maître d'école. Kon fii ba mu nekkee daara yàgg na, te ba tey noppiwul di nekk daara. Kon ñu am mbégte di leen dalal. Chemin de fer, damay wax ni dafa bokk ci histoire jumaa ji, ndax la première grève des cheminots 138 qui opposait kooku syndicalistes yi, les cheminots africains et les cheminots français ak leurs collaborateurs africains, parce que la différence de salaire était très grande. Ñoom nag ñu ne nañu yemale salaire yi wala ñu yokk ba ñu jege leen. Loolu muy xëccoo bu mag. Mais le 27 septembre 1938 ñu xeex xeex bu mag. Xam ko fu ñu ko xeexee? Ci biir chemin de fer, ba ñëw ba ci passage à niveau bu chemin de fer bi. Côté africain yi féete nii, côté bi tubaab yi féete nale. Mais ñu woo si góor gi Tafsir Momar Ndiour, comme ñëpp moo leen jabootee, parce que ñëpp fii lañ daan ñëw. Moom moo dem àtte xeex boobu, fekk il y a sept morts. Mu dox ci diggante bi, affaire bi arrêté. Waaye mu ne leen jeexul nag, ndax xeex dafay mujje ci négociation, histoire day mujje ci négociation.
Mais négociation bi, xam nga fu ñu ko defee? Fii ci jumaa ji. Kan mooy négociateur yi? Kan moo doon digg facilitateur yi? Serigne Babacar Sy, Serigne Moustapha Mbacké, këram a ngi nii, Alaaji Seydou Nooru Tall, Tafsir Momar Ndiour. Ñoom ñeent ñoo réglé crise boobu fii. Boo jëmee ci grève 1947, lu ci bari fii lañ ko réglé. Amul benn grève chemin de fer boo xam ne bii terminé wul fii. La grève de 1977 bi ñu dàqee xaw ma 34 cheminots wala lu ko ëpp, fii lañ ko réglé. Senghor ñëw fii Thiès, sunu papa Tafsir Babacar Ndiour di taw Tafsir Momar Ndiour, kooku lañ ma tuddee. Moom ak Alaaji Aman Njegéen daje ak Senghor ca gouvernance. Ñu wax ko problème bi, mu ne kooku incha Allah bu ma yeggee dinaa ko réglé. Mu yegg, réglé wul dara. Yàggul tuuti mu ñëwaat fii, ñu dem fekk ko, mu nuyu leen rek, ñu ne ko: "Eh yow, li nga wax defoo ci dara waay, yow li nga wax defoo ci dara." Mu wëlbatiku ne leen: "Incha Allah, mais damaa digg woon, mais bii dinaa ko def." Ci semaine boobu la ñu réintégré ñi nga xam ni dàqoon nañ leen ci chemin de fer. Kon bu ma nee chemin de fer bokk na ci mbir yi, kon ci waa Thiès bii mu jumaa ji, directeur ci la bokk. Alaaji Mbay Diouf nekk na fi directeur de chemin de fer. Waa bari na lu mu def ci jumaa ji, directeur. Jumaa yi jamono boobu ay basang la ñuy lal, ay basang plastique, mais le premier à mettre des moquettes de couleur bleue. Ba tey mu ngi ci suufu moquette yi. Moom it sant nañ ko bu baax. Directeur chemin de fer yi fi jaar, ñi ko jiitu ak ñi mu jiitu ak chef de service yi, ñëpp fii lañ daan jullee. Kon est lié à cette mosquée. Xam naa dafa am volet boo xam ne manuma cee dugg, muy indépendance, ndax waxtu bi mu ngi jot. On va célébrer notre 66e anniversaire. Lu tax réew yëpp di am indépendance? États-Unis di moo fi ëpp doole, ñu am indépendance, fu mu jógee? La guerre de sécession 1776. Lu ko waral? Il y avait 13 colonies. Bi ñu amee indépendance, 52 états ñëw ci. Moo tax boo gisee drapeau États-Unis dafa am 13 bandes yu rouge, bleu boobu am 50 étoiles, loolu mooy état yi. Chine gii nga xam ne tey moo ëpp doole ci àdduna bi daanaka sur le plan économique, moom seen indépendance ñu ngi ko jot parce que japonais yi ñoo leen colonisé woon. Waaye xeex nañu ba jot seen indépendance, am indépendance. Japonais yi tamit noonu leen anglais yi colonisé woon. Kon amul réew boo xam ne bii sa indépendance jëloo ko te daa nootoon. Ba ci France yii ci nootaange lañ nekk ba 1789, ñu soog a am ñoom it seen indépendance comme ñëpp. Kon Sénégal gii nekk ci dëndu Afrique, ñoom ñëpp ñu boole leen coloniser. Te ñi leen coloniser passé wul français, passé wul anglais, portugais ak tuuti italien. Te italien dañuy wax Érythrée fa lañ nekkoon, seen colonie dëgërul. Ñu wax Éthiopie nag kenn masu ko coloniser. Libéria gii tamit du ñu peuple bu ñu colonisé woon, mais américain noir ya ne woon États-Unis, ñoom la ñu toxal fii Libéria pour créer un état noir. Boobu ñu ngi wàññi nit ñu ñuul ya. Loolu moo tax ñoom ñuy wax seen indépendance ay 1800 ak ñàngam. Kon amul kenn. Boo dee Égypte, anglais yi leen colonisé, Maroc français yi. Makka gële nekkul woon colonie, mais dañ daan xeex ci biir, ay guerre de tribu moo fa amoon. Ku man sa moroom du ma jël pouvoir bi toog. Ba ni fa anglais yi ñëwee, fekk na la famille Saoud Ñoom ñoo fa mujjoon gañe guerre yi, nekk fa buur. Waaye bi Anglais yi joxee nekk sous protectorat anglais ba 1932, ñoom ñu dem, dañ faa bàyyi woon la famille Saoud. Loolu moo indi Arabie Saoudite. Famille boobu mooy, c'est la famille régnante, ñoo fa toog ba tey jii. Ñoom it daawuñu gàmmu ndax bëgguñu Seyd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay sëtam feeñ de. Waaye dañuy feetal Saoud seen maam 3 fan par jour, par at, 3 jours chômé et payé. Tamit seen indépendance noonu la. Sénégal gii nag ak Afrique, indépendance daanaka grève chemin de fer bii da cee am wàll. Cheminots yi xam na ni mën nañoo moom seen bopp, ñu wone yoon bi. Grève de mine nekk tubaab bi ndeke am na fooy tolloog moom, li nga bëgg ci moom mën nga koo am, waaye dafa am lu muy laaj. Est-ce que xam nga Africains yi demoon nañ ba defe ni tubaab du feebar, ndax ma suñoo gis tubaab bu feebar? Demoon nañ ba defe ni tubaab du dof, ndax ma suñoo gis dofu tubaab.
Dëgg la.
Demoon nañ ba defe ni tubaab du dee, ndax ma suñoo gis tubaab bu dee. Kii nag éveil conscience yi ba nit ñi nag commencé ni ah, tubaab yi ndeke ku leen teg lu metti dañ la bàyyi ak sa bopp. Waaye guerre 1939 45 tamit dafa ubbi bëtu Africain yi. Bi yooyu jeexee nag, ñu commencé di révolté wu, di laaj seen indépendance. Indépendance yomb la woon jot, waaye Sénégal yi ak yeneen pays yi, Mali yi, Côte d'Ivoire yooyu, dañoo defoon ñaari groupe: le groupe de Casablanca et le groupe de Monrovia. Groupe de Casablanca mooy ñi nga xam ni mën nañu wax ak tubaab bi jot seen indépendance. Le groupe de Monrovia mooy ñi nga xam dañoo bañ ne dañ leen di jox indépendance immédiatement. Loolu moo indi référendum de 1958, mooy Cheikhou Touré, Djibo Bakary ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye Guinée moo ci am indépendance ci boobu.
Dëgg la.
Waaye indépendance bu wex xàtt la, parce que tubaab yi dañuy bañ ñi ci des def ni moom. Tali yi sax dañ koo dajji ba ñuy dem. Administration lu fay këyit dañ koo xotti. Bàyyi ñu Guinée dara, dañ koo massacré.
Dëgg la.
Pour dem jàngal nit ñi, Sénégalais yi ñoom ñoo jóge fii dem Guinée nekk ay instituteurs ak ay professeurs. Ñoo jóge fii dem Guinée nekk fa ay médecins. Ba tey ñooñu ñu fa des, seen tur nga fa des, fa la ñu jóg soso, seen famille nga fa. Boobu dañ di ragalloo nit ñi indépendance, ku ko am da ngay mel ni Guinée.
Dëgg la.
Waaw, bi ñuy négocier nag ba am suñu indépendance en 1960, ñu dem fédération du Mali mu tas, réew mi nekk jël sa indépendance. Kon indépendance du lu tuuti.
Dëgg la.
Lu ñuy xeex la. Waaye boo juddoo tey xëy ñu ne dañuy feete indépendance, nga defe ni ñii dañoo nekk ci caaxaan rek. Waaye fekk dañuy fàttaliku démb ak nitu démb yi lañ ca daj. Kon indépendance bés bu màgg la, bés bu solennel la.
Dëgg la.
Ñu koy defee nag fii ci Thiès. Yàgg nañ ko fee def nag, at mu nekk am na fi. Waaye bu ren bi dafa am particularité.
Dëgg la.
Mooy tout le Sénégal sera là.
Wallaahi, dëgg la.
Kër goo dugg, bokk na sax ci li ñu doon wax rek ci tourisme. Kër goo dugg am na ay gan.
Dëgg la.
Kër goo fi dugg rek am na ay gan. Am na ñu jóge bitim réew sax ñëw fekk si loolu. Waaye ñooñu dañu fi am luñ ci ruusal, ñu consommé ko, muy croissance ati.
Wallaahi, dëgg la.
Kon dajale, dajaloo fu mu am, muy dajaloo yiw, moom am na lu fay génne. Ñu ngi sant nag jërë dëgg le professeur Amadou Kourouma. 313 kamil ma fas yéene ko jox incha Allah ci daara yi nga xam ni wër nañu, ak képp koo xam ne kii am na benn kees daal, moom fii lay des. Ci ki nga xam ne yittee nga ko te di ko jàng nag.
Waaw, te di ko jàng, dëgg la.
Ku ko dul jàng daal bu ko laaj.
Dëgg la, Njuur.
Parce que kaamil du meuble.
Dëgg la.
Du ñuy teg di ko seetaan, daf lay lor sax. Te kër gu nekk war naa am kaamil. Waaye kër gu nekk war naa am kuy jàng kaamil.
Dëgg la.
Yàlla ko Yàlla fay.